Te it Yàlla na fi jàmm wàcc. Aca, mi ngi noonu.
Comme ni mu koy waxee saa su ne rek, di ñaan Yàlla jàmm sax ci suñu Sénégal, ndax wax dëgg fa Yàlla nag dafa doon dëkk boo xam ne ay mag ñu baax dañ fi daal di tëdd, ñoo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla xeexal nañu lislaam fu ne. Kon nag jàmm rek moo fi war a am. Di ñaan aussi ñi nga xam ne comme li ko lay waxee, ñooñu daal di dëddu, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, te it fa ñu jógee rek gënal leen fa ñu jëm, gënal leen foofu fi nga xam ne moom fa la ñu jógee. Laay li rusee ci xibaar yi tey bokk na ci li nga xam ne rek mooy méga meeting bi nga xam ne nag wax dëgg fa Yàlla moom patriote bi Ousmane Sonko daal dina koy amal ca fa nga xam ne moom moo di Kër Massar, daal di woo mbooloo mu doy waar. Ñu gis tamit ñi nga xam ne wuy si nañ ko, jeunesse bi daal di fay fees dell.
Waa, xam nga mbir mi daal doy na waar.
Macha Allah.
Ndax nag boo xoolee li gars yi naan ful bi. Waaw, ful bi ëpp na.
Ëpp na.
Mais loolu yëpp day am lu muy wane rek. Parce que xam nga nit bu fekkoon da ngaa nekk ci mbir, am ñoo xamante ne noo taxaw temm ci bëgg a jëlee la foofu pour yor réew mi. Donc yow bi nga koy def, donc première bi nii la meloon. Donc boo defee meeting ñëpp ñëw mu fees dell, dem nga nag ba sunu borom jox la réew mi. Léegi nag am na keneen ku taxaw bëgg a jël réew mi. Donc bu taxawee, te ku ne xam na ni Sénégal ni mu demee nii daa xaw a doy waar. Ñu ci bëri danoo beddeeku ci côté ñi nekk ci pouvoir bi. Parce que nee nañ ni ñu yoree réew mi baaxul. Ñoom ñoo ko wax. Mais nag tey bu ñu gisee koo xam ne daa taxaw temm pour jël réew mi, dañuy ñëw ànd ak moom. Mais nag démb meeting bi fee ci Kër Massar, daanaka li Wolof Njaay naan foo sànni mbaat mu tàkk.
Wallaahi.
Waaw, te sama maam naan nee na ku fekk ñay ci àll, boo deful ndànk pënd baa lay corox nga dee. Waaye nag démb pënd poussière jóg na, pënd jóg na, waaye foo sànni mbatt du wàcc ci suuf, ndax ci kaw nit ñi lay teg. Moo lay wan ni foofu mbooloo ma takkoon na, takku woon na, te it foo ko natt weesu na ko. Donc loolu day am lu muy wane rek ci xar kanamu ñi nga xamante ni mooy politiciens yi, donc ñi bëgg a yor réew mi ëllëg, waaye ñi ko yor ak ñi nga xamante ni ñoo taxaw temm ci yor ko. Xam nga Olof Njaay tamit nee na buñ la Sénégalais yi moom buñ la dogalee tuba yi ngemb laa ngi lay xaar.
Wallaay.
Li tax ñu taxawoon noonu démb meeting bi ci Ousmane Sonko, ñu taxawee noonu, donc dañuy bëgg moom it mu ñëw yor réew mi. Waaye bu fekkee liñ population bi bëgg tamit defu ko, nii lay demee. Keneen ay ñëw samp ndënd, gars yi ànd ak moom.
Nii lay demee.
Yaakaar naa nag bu fekkee da ngaa bëgg a nekk njiit ci dara, population bi ñëw wuy si la, nit ñëpp ñëw wuy si la. Donc ñu ngi lay sas, maanaam ñu ngi lay jox sas boo xamante ne nii, donc yow boo ñëwee daa am noo war a doxee.
Daam na war a
Donc démb nag li ñu naan doy na waar, gars yi naan doy na waar, mais démb dafa ëpp waar.
Ëpp na tool.
Dafa ëpp waar parce que tamit boo xoolee foo natt nit rek weesu na ko ci kaw étage yi.
Parce que dañoo dem ba li nga xam ne moom moo di enceinte bi ñu jëloon di bayal bi sax dafa mujjee dem ba am ay débordement.
Débordé.
Ñu gis nit ñi dugg ci koñ yi, ñi ci étage yi, mu doon foule boo xam ne amaana moom sax xaaru ko woon ak problème yi nga xam ne fi la nekk jamono ñu toll ak ni ko nit ñi wuysee.
Waa, gis nga day am mbir yoo xamante ne nii tey Yàlla da lay wan ni la tey bu nekkul yow rek day nekk keneen. Waaye tamit ful bi noonu ñëw boobu ñu fa ñëw, nekkul dañ faa ñëw ngir seen ñëw fa ngir ñëw di ambiance, ñëw di dara, mais dañ faa ñëw ngir benn affaire. Donc dañuy dooleel seen leader, donc muy Ousmane Sonko, dañ koy dooleel pour suba mu mën a yor réew mi. Donc pour mu yor réew mi nag, donc day dépendre ci nit ñi. Donc nag nit ñi ñoo ñëw wuy si ko, dooleel ko. Léegi nag dooleel boobu ñu la dooleel, ñu ngi lay sas, loolu laa wax léegi, ñu ngi lay sas pour suba nga def liñ bëgg. Parce que population bi boo leen yërëmee, njàng mi normal, faj mi normal, dund gi wàññeeku, ñuy lekk di naan, am tawféex, am jàmm, feebar faju ci jàmm.
Ñuy lekk di naan, feebar faju.
Donc yeneen yépp amuñu problème. Donc bu fekkee wàllu liggéey la moom mën nañ ko. Mais li ci ëpp solo daal, mbooloo mi wuyu si nañ ko démb, waaye nag nañ xipp suñuy bët xool bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay adversaire am nekk ci pouvoir bi tamit nañ def très attention. Waaye ñoom it ñi taxaw bëgg a yor réew mi tamit nañ def très attention, parce que li ma doon wax rek naan lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër dina doy waar.
Dina doy waar.
Mais daal loo ci mën a wax, il fallait que ñu def très attention.
Ñu gis ne jamono jiñ toll nii am problème ci wàllum justice, muy mbirum viol gi nga xam ne nag ñu ngi ko koy toppee ci digganteem ak Adji Sarr.
ñun population bi.
Ñoom ñe nag ñi nga xam ne rek ñoo ko daal di wër, ku ci mel ni Déthié Fall ak ki nga xam ne rek moom moo di Guy Marius Sagna di honorable député, daal di xam ne nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko du wuy ji benn yoon. Loolu est-ce que du doon problème biir Sénégal, ñàkk wuy ji bi nga xam ne procès bi dëgmal nañ ko?
Waa, xam nga day am problème yoo mbir yoo xamante ne nii mu leer ci bëtu nit ñi moo ëpp solo.
Dëgg la.
Tey li gars yi di wax naan am na dossier yu bëri yu fi ne yoo xamante ne nii war nañ koo régler, mais bu Ousmane Sonko bi daa gën a potentiel, maanaam daa gën a jege ak fi mu toll la ak fi mu jëm. Moo tax tey ay dossier am dañ koy bëgg coûte que coûte ñu lijjanti ko mu leer, soit dañ koy jàpp, soit ñu libéré ko. Waaw, mais nag li ci ëpp solo, dama koy wax chaque jour di ci insister, mooy Ñun nañuy sóoraale ñi nga xamante ñooy àtte ak ki ñuy àtte ak ki nu sosal ak ki sosalaate. Nanu sóoraale ni ñun population bi 100% yëpp population bi la. Parce que am na lu fi amoon te dañuy ñaan Yàlla mu bañ fay amaat. Donc il fallait que tamit ñu sóoraale population Sénégal, maanaam sénégalais yi. Lii yëpp population bi la rek. Ñi kii daa bëgg a servir Sénégal lu baax, ñii ne ko li may servir Sénégal doy na. Parce que ñun it ñu ngi leen di servir. Léegi kii bëgg a def lii, kii bëgg a def lii. Xam nga ñaari kuy duñ bokk mbalka. Waaw, te affaire bi pëndum teen la. Gars yi amul baag ñooy wax.
Te dañoo bokk seen bëgg-bëgg.
Waaw, léegi nag gis nga ñaar ñi nekk ci cat bi, maanaam ki ni jiina ki jiinaate, ñoom ñaar la ñuy atte. Mais atte bi ngala nañ ko teg ci loo xamante ne nii buñ koy atte, Yàlla nañ ko teg ci jàmm. Nag ndax atte moom yaakaar naa képp ku koy def rek jàmm nga bëgg. Waaye nag atte boo xamante ne nii mën naa jur musiba, wala atte boo xam ne procès boo xamante ni mën naa jur loo xamante ni mën na doy waar ci Sénégal tamit, bu demee ba nga xamante ni day am problème, bu daa dem ba nar a am problème fii ci Sénégal, donc nan ko arrêté, ñu xool neneen nun ko attee. Bu jaree sax ñu génnee ko Sénégal yóbbu ko ci beneen dëkk attee ko foofu, mais pas fii, parce que Sénégal fii ñun population bi danoo jegante te Sénégal yaatuwul. Ndax am na nag am na lu fi amoon jamono yee passé, mu tomba woon ak Covid bi, ñu tëj ñu mbir am ci gars yi buruxluwaale ci gàmmkat yeeg raaskatu déem yi ñëpp bokk si.
Dafa bëri.
Voilà, léegi nag comme que nag tey gis nañ, xam nga tey gars yi gis nañ seen adversaire lim indi Kër Massar. Donc ñoom tamit faaw ñu def très attention tamit ñu xam ni waa peuple bi danoo jox bopp ki nga xamante mooy Ousmane Sonko.
Te xam ne nag peuple bi dañ ko choisir. Parce que sax li nga xam ne rek moom la ñu gën a gis ci mbir mi, ndax bu njëkk politique boo gisaan nit ñi bari dañ leen di loué, maanaam ñiy def junni junni jox la t-shirt nga daal di ñëw, wala 2000 2000. Mais li yëm nit ñi mooy jeunesse ba fa nekk yëpp, ko ci dékk micro danaan la joxuñu ma ñaar dërëm lu dul transport gratuit, tegaluñu leen ko. Am na ñoo xam ne sax dañoo dépasse daal di ñëw. Mu nekk loo xam ne aussi jamono juñ toll nii mu mel na tamit moom Ousmane Sonko mën nañu ko tuddee l'intouchable.
Waaw. Ah, en tout cas daal loo ci mën a dégg daal soxna Dior, fi mu toll nii gars yi jox nañ ko bopp, waaye nag bopp bi ñu ko jox na xool nu mu koy utiliser moom Ousmane Sonko, mu nekk koo xamante ni tamit ku mën a ràññeet la lay ne, maanaam xam ni population Sénégal ñoo ko jox bopp. Te bu ko demee, bu demee ba su xam nga Yàlla mooy joxe, bu ko Yàlla joxee réew mi aussi mu dawal yërmande li gars yi naan samfaal, mu dawal samfaal def ko raamal waraa rek, ku ci nekk mën cee gis sa bopp ci lu baax. Mais ñu bëri ñu ngi xalaat fii, ñeneen ñu ngi ku ci nekk sa xel fi mu ne tey bokkut ak sa moroom xelam fi mu ne. Donc il fallait que ñu sóoraale tamit population Sénégal bi. Man chaque jour damay insister si population, parce que sans population bi jarul ngay toog ci réew mi.
Jarul ngay sonn.
Jarul ngay sonn. Mais nag population Sénégal moo tax ñoom kii téye réew mi, waaye moo tax kii bëgg a jël réew mi, ñii ne kii ni ñu koy defee baaxul, ñii ne ko dama koo bëgg a defar mu baax, ñii nekk ci ay travaux, ñii nekk ci ay yoon. Mais daal loo ci mën a dégg mooy démb Kër Massar yëngu na, autoroute à péage bi boo taxawee ñu ne la fii amatul yoon. Donc oto yi nga xamante ni particulier ak ñeneen yi demee noonu amatul fu nu jaar, donc ci benn nit. Et donc kon moom population bi ñun waaw.
Ñu gis ko aussi ñi nga xam ne invité woon na leen nekk ñu Dakar, mais la majeure partie ci oto yi nga xam ne dañoo quitté woon ci génn Dakar bi, maanaam ay Thiès ak yeneen yu ni mel, dañ leen daal di téye ci yoon bi. Nga ngay gis nii ñu koy vidéo di ko def live ci TikTok bi naan dañ leen a arrêté, ba am bus yoo xam ne sax dañoo jot a retourné. Est-ce que aussi jaroon na loolu? Parce que yow da ngay wut nga ba am keneen di wut, est-ce que jarul woon rek ñu bàyyi ñooñu daal di ñëw? Parce que gis nañ que ni transporteurs yi dañoo grève, oto yu bëri dawuñu, mais comme nit sacrifié na ba daal di ñëwal boppam, est-ce que mënuñu leen woon a bàyyi ñu dugg si? Gënul woon rafet que dellu bi nga xam ne delluwaat nañ ko.
Waaw, xam nga tey boo xoolee Kër Massar am na yenn population yoo sam xam ne yenn peuple boo xam ne sax xaju fa.
Xaju fa.
Waaye nag nit bu bëggee nit ba sacrifié wu di ñëw, ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu yoon wi mën na leen a libérer yoon wi, donc ñu dem fekkee seen nit li muy def, ñu dem teewlu ko. Mais donc nag peut-être tamit dañoo bañoon xëy na affaire bi ba gën a boucher pour yoon bi gën a am problème. Xam naa tamit looloo taxoon ñu gën leen arrêté, ñu arrêté leen. Waaye nag loo ci mën a dégg, seen nit moo woote. Waaw, seen nit bu wootee, bu ñëwee, bu ñëpp bëggee ñëw, bàyyi leen ñu ñëw. Donc li ci ëpp solo daal mooy li ma ko mën a expliquer daal, wax ni Ousmane Sonko daal démb ay point xaw na yokk. Waaw, ay point yokk na quoi. Bu fekkoon ci wàllu jeu la, maanaam moom xaw naa taxaw ci kanam.
Dugg na dam daal.
Waaw, dugg na daal, maanaam jël na dam, nekk na dam, parce que démb li mu def doy na waar. Par boo xoolee guddi gi am na benn instant courant coupé, téléphone yi tàkk, te ku ci nekk foofu indi nga sa téléphone, bu tàkkee daanaka affaire yi day kii. Mais daal loo ci mën a dégg, nanu sóoraale nit ñi, sóoraale kilifa diine yi, sóoraale tamit seen bopp, sóoraale seeni njaboot, sóoraale tamit ñi nga xamante ni ñoo feebar, sóoraale ñi expédition yi, parce que tamit Sénégal la, benn bopp la. Te lii defeewuñ ko beneen dëkk bu dul Sénégal, te it ameewul beneen dëkk bu dul Sénégal.
Jàmm rek a fi xaj.
Waaye tamit nañ sóoraale sénégalais yi, te ñoom ñu ko def ay sénégalais lan. Donc faaw ñu, maanaam faaw ñu xool bu baax daal, parce que tamit Sénégal dafa tuuti. Loolu laa ci mën a kii.
Ñu insisté waat ci li nga xam ne rek gis nañ ko ni ki démb xewaat fi nga xam ne rek moom moo di Kër Massar, di méga meeting bi nga xam ne ba tey Ousmane Sonko daf ko woote woon, ñoom ak membre Pastef yëpp daal di fay daje. Moom mi lay nag di ki nga xam ne rek moom moo di leader bu Pastef patriote Ousmane Sonko, xamal ni que ne rek combat bi nga xam ne mooy wàllum procès diggante am ak Adji Sarr daal dina ciy teg bakkanam, maanaam daal pare na sax pour dee, ndax testament am sax daf ko daal di bind ba pare.
Waaw, xam nga tey day am mbir, day am fu muy toll, da ngay sës.
Dafa sës.
Dafa sës, xam nga, xam naa moo tax muy waxee noonu, waaye nag Yàlla mooy reye. Waaw, Yàlla mooy reye. Mën ngaa bëgg a dee te heure ba du jotut. Yàlla mooy reye, waaye nag li ci ëpp solo ba gën cee baax mooy nan ko def mu rafet, ndax nag àtte la, du mbiru dee, du mbiru reyante. Àtte la, da ngay toog nii, kii toog nii, ñu ne kii lii nga def, kii ni ko kii lii nga ma def, kii ni ko defuma la ko, ñu lijjanti ko mu jeex. Parce que tamit am na yeneen mbir yu fi nekk yoo xamante ni war nañ koo lijjanti. Mais nag tey bii daa gën a jege.
Dafa gën a jege.
Waaw, te it daa nekk lu koo xamante ne nii daa jege nguur gi, daf leen a teg bët, daf leen a teg soog, maanaam bu fekkoon rawante la, Voilà, bu fekkoon rawante la, ñoom ñu nga ca pii, waaye moom mooy deuxième, da leen a teg soog.
dafa bëgg a ne.
Te bu nu xawee teggi tànk rek mu romb leen. Mais daal loo ci mën a dégg daal, mbir mi jarul muy def ay testament.
Bu mu ñaaw, ndax sénégalais ak sénégalais la, waaye it sénégalais yee ciy loru.
Voilà, léegi jarul ngay bind testament, jarul ngay bind naan teg naa ci sama bakkan. Fi mu toll nii, képp kuy génn di dox rek, sa bakkan moom daanaka Yàllaa ko yor. Yàllaa yor bakkan yépp, moom mooy xool heure bu ko neex mu def li muy def. Mais nag li ci ëpp solo mooy ñu sóora ñu population bi tamit ñu teey, ñu def ndànk. Parce que bañ cee demee, waaw, bañ cee demee yenn dem-dem yi tey, parce que sunu borom mën nay jaarale foofu sa bis.
te bañ cee demee émotion,
Waaye nag dan naan diw de moo ko def, waaye diw de moom moo waral lii. Waaye fekk sunu Yàlla sunu borom mooy jaarale say mbir foofu. Mais nag li ci ëpp solo mooy nan rafetal, maanaam population bi nan ci demee tey, ñu def ndànk, dal, ànd ak dal. Parce que mbir yi boo nee tekk rek, tekk wan la yoon. Waaw, mais nag boo ëppalee rek daanaka day xaw a kii, kër Baay Mbaarik lañ koy def rek. Boo yéexee gàddu, waaye boo gaawee doo gàddu. Noonu la demee.
Comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, bokk na ci li nga xam ne rek moo gënoon a fës ci xibaar yi, waaye leneen lu ñeel wàllu wi ni mel, muy ki nga xam ne rek moo di maître Ngagne Demba, moom tamit nag gannaaw bañ ko dalalee ca TFM émission jàkkaarloo.